Grammaire arabe ñi ko xam ñëpp bi ñu dajee maa ne ca bopp bi di seen buur. Waaw, wala la tuddoon noonu, waaye li ko indi nag léegi ba mu àgg ci dayo bii mu àgg, nga xam léegi mooy mixrafatul xaarifiin, ñii naan ci géeju Yàlla ñëpp moo leen di jox, daa am fu mu jaar ak sëñ bi. Xam nga sëñ bi, bi mu nekkee gànnaar, naar yi ci boppam laaj yi ñu indil sëñ Tuubaa di ko laaj daa mujj bari ci kër gi. Sëñ bi nit ñi su ma bëggee toog di tontu laaj yi, di leen defal fatwa, bëgg koo booleeg tagg yenant bi ak sama jaamu Yàlla, sama jot du ko mate. Naa xool ci taalibe yi ku ko man. Daal di woolu sëñ Modou Diaw Paxa mu ñëw fekk si ko gànnaar. Sëñ Modou Diaw daa toog fii ci Sénégal ba mu yàgg mu dégg baatu sëñ Touba, mu ne ko: "Ahmadou, soxla naa la gànnaar." Sëñ Modou Diaw Paxa takk fas, wàccu ko ba dugg gànnaar. Bi mu ñëwee nuyu sëñ bi, sëñ bi muuñ, ni ko: "Noo def ba ñëw?" Mu ne ko: "Damaa mel ni ku dégg sa baat." Mu ni ko: "Sikkuwul, maa la soxla ci kër gi, maa la woo." Ni ko: "Naar yi dañ may bëgg a sonal ci laaj yi, te ma xam ni mate nga ko, ma bëggoon doxal la sama digganteeg ñoom, lu ñuy laaj nga tontul ma leen, ñu bañ a agsi." Mu ne ko: "Ah, liñ may laaj kat na nekk li ne ci téere yi, ndax fii ba Makka moom yow boo ci bokkul ku ma raw yeewoowul ci Sénégal. Lu ne ci téere xam naa, waaye nag téere laa yem, damay bañu laaj ma laaj boo xam ne laaju xaybu la, te xaybu Yàllaa ko xam ak ñu néew ñam ci musal. Comme jotewu ma fa nag, damay lagar ñu laaj ma foofa." Sëñ bi ni ko: "Bu ci sa yoon nekk, man mi lay tontu loo dinaa lay xamal foofa la fa nekk, muy lawhul mahfuz." Ni ko: "Bu guddi jotee na nga tëdd ci dëpp néeg bale kaas kaare bi." Ni ko: "Bu la dara tiim." Ni ko: "Dinaa la muril ñaari pegguy lawhul mahfuz, lañ fa bind ci xam-xam dinaa la ko xamal guddi. Bu ëllëgee nga tontul ma naar yi laaj." Sëñ Modou Diaw Paxa tëdd, sëñ bi muril ko kiiraay yi, mu fees dell. Xëy suba, naar bu ñëw mu ubbi la ubbi ba nga yuuxu ni: "Ajib, ajib, yéemu naa," dem sa yoon. Ba mu yàgg am ko ne ko: "Anta cheikhu, ndax yaay sëriñ?" Mu ne: "Laa, ana xulaamuhu faxat, a cheikhu huwa fil bayt." Mu ni sëñ baa ngi ci biir néeg bi, man ngóoram su ndaw laa, benn garçon rek, du ma waajang ci biir. Bi mu leen jaaxalee nag ba ñaar yépp ni nërëm, mu raam ba ci sëñ bi, mu ne ko: "Mbàkke, damay bañ li nga ma sol ba ma mën a jaaxal naar yi nga jëlaat ko. Xam naan doyewoo ko dara, yaa ko defoon ci man pour ma leen di tontu. Léegi nag loolu laay bañ nga nanguwaat ko ba koog man." Sëñ bi ni ko: "Rafaatal naa la ko."
Sëriñ Bamba laa woolu fii ak feneen, te xam naa ni Firdawsi ñun ñooy boroom.
Wallaay ndeysaan.
Sëriñ Bamba laa woolu fii ak feneen, te xam naa ni Firdawsi ñun ñooy boroom. Sëriñ Bamba yaay taw bi ñuy naatalal suñuy tool te duñ booy la jaajëf Xadim. Lu waay baax fa buur Yàlla man yee mu ma fa wallaayi man Bamba rek moo ma yéem.
Wallaay ndeysaan.
Borom Tuuba ba nit ñi liggéeyal tubaab yaa ko moy, ca la jóg ngir liggéeyal yoneen ak borom. Ba ñuy woy tubaab yaa ko fontoo borom la jël Alxuraan def ko muy àndandoom.
Ndeysaan.
Biro bee fa Ndar bañ fa woote keroog, Sëriñ Bamba rek moo fa weetal borom.
Wallaay ndeysaan.
Biro bee fa Ndar bañ fa woote keroog, ku dul Bamba la mu wax mooy tubaab bee ma moom.
Ndeysaan.
Ku ñëw saña dëppoo gouverneur Ndar talam wax Sëriñ Tuuba ñëw bañ ko moom. Li lee tax tubaab yépp mer àndandoo tanaan Bamba mi foog ñu jóg wax ci moom. Sëriñ sépp bég ngir iñaan ma senaan balaa yàgg ki def na jeexal pexeem. Walam yaxrifu anna rabbal wara ki lay aar Sëriñ Bamba lun mën di jéem.
Dëgg la de.
Ñu jël Bamba.
Defal ci ba kii ci kii nu tuddati ci soxna Jaara ji. Te Pape Omar nee na ma waxtu wi, waaye damaa bëggoon bala maa ñëw ci maam Jaara ji, benn question laa amoon ci Sëñ Ablaye mu tëjee.